والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo Alxuraanul Karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Kon kan moo ci topp? Soxna Aminata Silla, moom quatrième A. Nee na papaam la tànn, mooy idolom, muy docteur Khadim Silla mi toog. Nee na docteur Khadim Silla mooy idolom. Soxna Aminata Silla, bismillah.
Maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci sa tur ak ci sa sant, di leen jox seen wàccuwaay. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey dañoo ñëwoon pour ànd ak yéen gëstu yi nga xamante ne Oustaz Mourtala Sylla moo ko sàkk woon ci ñun, pour kenn ku ne nga tànn kan mooy sa royukaay. Man nag, sama royukaay mu ngi tudd docteur Khadim Sylla. Ma leen di sàkku ci yéen ak déglu ak dal pour ma mën leen wax ay jaar-jaaram. Docteur Khadim Sylla mi ngi gañe ci àdduna ci atum 1853 ci dëkk bu ñu naan Medina Sylla, mi ngi nekk ci département bu Diourbel. Waajuram bu jigéen mi ngi tuddoon Soxna Maam Faati Mbàkke, waajuram bu góor mi ngi tuddoon Abibulaay Sylla. Docteur Khadim Sylla mi ngi jàngee Alxuraan ci dëkkam bi mu juddoo. Ca loolee ca la def science religieuse ak làkku arab ca Daaru Salaam Sylla. En 1881, en 1981 ca la dem Égypte pour jeexal jàngalam ci université bu ñu naan Al Azhar nekk Caire. Ca la am maîtrise en droit et en législation islamique en 1987. En 1999 ci la am doctorat en sociologie ci Paris. Looloo tax ñaan ko docteur Khadim Sylla. Docteur nag bindkatu livre yu bari la. Mi ngi livre bi mu njëkk a bind mi ngi tudd La jurisprudence et l'importance dans le droit islamique et publié au Caire en 1888, en 1988. Deuxième ouvrage, c'est un renseignement sur la nouvelle lune en Italie en 2004. Troisième ouvrage, La faiblesse du rapport Diarra sur Touba à la lutte de la vérité des faits. Quatrième ouvrage, La migration interne des Mourides et son impact dans le développement socio-économique au Sénégal. Docteur nag gëstukat la, conférencier national et international. Il participe dans les différentes colonnes nationales et internationales sur divers sujets, thèmes. De 2005 au mois d'avril 2016, il occupe de conseiller technique aux affaires religieuses auprès du cabinet du ministre de l'Intérieur. Il est nommé le 20 avril 2016 délégué général adjoint au pèlerinage au lieu saint de l'islam. Li tax ma tànn ko mooy du li mu doon sama papa rek a tax ma tànn ko, mais jikko yi nga xamante ne moom la ñuy seet ci nit ku baax mi ngi ci moom. Li ci mel ni baaxaayam, sincérité bi nga xamante ci travail am, solidaire am ak dalam. Ñi ngi ñaan nag Yàlla, Yàlla nañu ko fi Yàlla bàyyil Ba mu fekkee suñu njariñ. Amiin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Aminata Sylla.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.